Ah, kooku sama mbokk la.
Voilà, nee na yéen a fa nekkandoo.
Kooku moom sama mbokk Jelman la nekk, maa ngi koy ziar.
Ndeysaan.
Voilà, ñu ngi jaajëfal ki nga xam ne mooy Binet Sow. Moom message am tamit bëri na lool, ku la safoo la, ku la bëgg la. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Oumou Diop, moom tamit ci ñi ñuy safoo la bokk. Mbégte lay doon say su nekk ngeen di ñu bàyyi xel fii ci Sen Teranga TV. Ñu ngi jaajëfal Badara Mar, Modou Kane ak ki nga xamante ne bi rek mooy Binet ba léegi Badara, voilà, ak Modi Aydara, ñu ngi koy daal di jaajëfal moom tamit ci commentaire yi, Mamadou Manga. Mais dafa am benn question boo xamante ne bi depuis ba ñu commencé, internet bi mu ngi koy posé, di ko posé, di ko posé question yu bëri ak relance yi ni mu doon demee ak waxtaan bi du ñu bëgg sax ngay dina dagg, moo tax mënuñu woon ci ñëw. Mais juste que pour nga tontu question boobu, muy li nga xamante ne mooy souveraineté monétaire bi, ndax daf ko intéressé trop. Nee na bëgg na ci am lu ko leer nañ, ndax c'est possible ñu mën a am li nga xam ne mooy suñu Monnaie bopp, monnaie en commun boo xamante ni dañ ko bokk.
suñu monnaie bopp.
En plus relation ñu bokk CEDEAO wala SAES bi, ban moo ci meilleur choix pour li nga xam ne mooy le Sénégal?
Waaw, le meilleur choix pour le Sénégal mooy le choix bi nga xam ne mooy correspondre ak l'intérêt du Sénégal ak le bénéfice du Sénégal. Lii mooy le meilleur choix pour le Sénégal. Ndax souveraineté monétaire dañ ko war a am. Un état souverain dafa war a am souveraineté ci léppam. Ni ñu amee souveraineté si wàllu défense, Sénégal am armée boppam, bañ a xaar kenn pour mu protéger ko. Ni ñu amee souveraineté suñu wàllu diplomatie, ni ñu ñooy doxal suñu bopp lépp ci àdduna bi, noonu la ñu war a amee itam souveraineté suñu wàllu économie ak suñu wàllu monnaie. Vraiment loolu moom ñun jàpp nañ ni du sax débat. C'est parce que ñoo am ay économistes yu cuune yu nekk ci dëkk bi di xuuxal nit yi ba gars yi commencé tiit di ragal.
Ci droit di laaj wax.
Mais vraiment loolu débat bi kay mooy naka lañ koy amee, yan principe lay doxee, yan caractéristique lañ koy defee, suñ koy defee, quel est le niveau de risque, quel est le niveau d'avantage. Ñu toog waxtaan ci avantage, coût. Lii moo waroon nekk débat bi en réalité. Waaye ndax mën na nekk lu mënul nekk moom, vraiment loolu ñooñu train bi romb na leen bu yàgg. Mën na nekk te dafa war a nekk te incha Allah dina nekk. Lii mooy wax ji. Léegi nag, naka lay nekkee, quelle est la meilleure formule? Loolu on y a pensé, bind nañ ci, tënk nañ ci dara, tënk nañu mbir yi nga xam ne foog ñu def ko, gaawal ko, baral ko, ak yi nga xam ne vraiment soxlul baral, mën nañ jël suñu temps pour mën a soog a yegg ci niveau boobu. Waaye même bu ñu eggee ci souveraineté boobu, ñun bàyyiwuñu ba dàquñu ni dañoo war a continuer jëflanteeg yeneen pays africains yi, dañu jëflanteeg ñoom. Vous n'êtes pas obligé bokk monnaie pour nekk en commerce, pour nekk en coopération.
Waaw, comme ni ñu koy defee Gambie, comme ni ñu koy defee Mauritanie ak
C'est pas obligatoire. Gambie suñu partenaire commercial la bokk. Pourtant bokkuñu monnaie.
Waaw, bokkuñu monnaie.
Donc mais il faut ñu am ay cadres yu leer yoo xam ne ay parité claire ñoo xam ne ay négociation la entre dëkk yëpp pour ñu xam ni ñuy doxalee loolu. Waaye souveraineté monétaire moom, wax dëgg Yàlla, c'est un must, dañ ko war a am. Ndax dafa am sax ay xalaatkat yi nga xam ne dañoo xool lu ñuy wax le triangle des incompatibilités pour xool yi nga xam ne vraiment mënoo ko amandoo en même temps. Maanaam ñàkk am souveraineté monétaire boobu ñun dafa jouer sax ci suñu biir si levier politique monétaire yi xam ne amuñu ko, dañ ko ñàkk ndax ñàkk monnaie. Dafa jouer waale tamit si suñu manque compétitivité, ndax on maîtrise pas suñu taux de change. Dañoo am benn monnaie bi nga xam ne daf ñu dépassé. Donc vraiment handicap yi ñàkk am suñu monnaie yi ñu jural suñu wàllu économie ak suñu commerce, dañoo sakkan sakkan bi nga xam ne vraiment ñun xool nañ ñu ko war a joyante, incha Allah rabbi. Et économie bi benn levier la bu ñu mën a régler les problèmes de notre pays et surtout la monnaie.
Khadim Ba mooy poser question bi. Nee na ban politique ngeen di mener pour si tarixa bi, si tarixa yi, parce que yàgg nañ leen tuumaal que vous êtes contre les tarixa.
Waaw, man gëw ma ni état Sénégal war na sax mener ay politique pour ou contre des tarixa. C'est pas le rôle de l'état. État li ko war mooy defar réew mi, defar économie réew mi, sàmm waa réew mi ak intérêt waa réew mi, permettre waa réew mi ñu dund leen saf sans ñu yàqalante, sans ñu yàqal ñeneen. Lii mooy rôle état. État si la war a nekk. État warul nekk di xeex tarixa wala di charmer ay tarixa. État yi fi nekkoon nag dañu doon charmer ay tarixa, ndax dañoo jàppee sëriñ yooyu ñu yor benn bétail électoral. Ñu jàpp ni suñu charmer sëriñ yooyu mën nañu am seen bétail boobu ñu voté leen. Lii moo fi yàgg nekk ba tax képp ku ñëw warul def loolu te ñu jàpp ne da ngay xeexee tarixa. Waaye nag man li ma si andi comme précision mooy man ku ma xool Ku xool sama solin sax na xam ne am naa tarixa. Man dama bokk tarixa. Man tarixa tijaan laa bokk. Pour ñu ko xamul, sama buntu si tarixa tijaan mooy tudd Maolana Cheikh Ibrahim Niass, mooy sama sëriñ man. Ma jàpp ci moom. Ma gëm ko, ma gëm ko trop nag. Waaye dama gëm nag ànd ak xel. Man bokk ma si taalibe dof yi, man du ma dof, du ma tamit objet wu kenn. Man dama jàng sama diine, xam ko. Nit mënumaa maîtriser te nanguwuma ni kenn ma gën wala yaayam moo gën sama yaay ba ma toog ci ginnaaw, nanguwuma ko. Man dama ànd ak sama xel. Donc contre ma nag benn tarixa. Au contraire, dama gëm ni ñoom El Hadj Malick ak ñoom Cheikh Amadou Bamba, gëm naa ne bu ñu ñëwoon si jamono, man la nar a gën a àndal ak ñu bëri seen taalibe yi. Ndax li ñu nekkoon di ko xeex ñoom, di ci sonn, man ci loolu laa nekk di xeex. Man dama gëm nag ni personnellement le président de la République dafa war a am benn dayo bu rëy bu mu bàyyil kilifa diine yi, ndax kilifa diine yi ay piliers lañu de l'ordre social.
Absolument.
Et surtout de la cohésion sociale.
Absolument.
Man dama gëm ni on doit les utiliser ci cohésion sociale boobu, ci diplomatie religieuse et culturelle du Sénégal, ak surtout en matière de conseil, ndax ñu si bëri c'est des patriarches, ay mag lañu. Et mën nañu jouer rôle médiateur entre l'État sax ak entreprise yeeg beaucoup de choses yoo xam ne ñoom ay jooyukaay lañu si askan bi. Lii laa jàpp ni moo war nekk rapport.
Même pour faire passer des messages aussi.
Oui, c'est très important.
Ouais, c'est important.
Man dama jàpp lii moo war nekk rapport yi nga xam ne président war na ko am ak kilifa diine yi, di leen consulter, di leen laaj seen avis, di leen ci sàkku si ñoom ñaan.
Ñaan.
Mais fa la war a yem. Man jàpp ma ni nit ki war ngaa mën a sàcc dem ci sëriñ ba pare mucc. Ma loolu d'accord ma ko. Loolu ko fi def tamit vraiment dama koy xeex.
Ñu lay woo di la ñaan.
D'accord ma tamit trafic yi nga xam ne dañ ko jël parce que da nga am santu sëriñ. Ba soo trafiqué kenn la ñeme laal. Man gëw ma intouchable dans un pays, gëw ma ko. Santal nu la neex, Mbàkke, Ñas, Si, Taal, noo ma di sant, mais citoyen sénégalais nga, soo defee lu yoon ñu dafa tegu sa kaw.
Dañu teg la si yoon.
Point. Li laa gëm, maanaam dama gëm ni état moom warul am complexe entre qui que ce soit. Léegi nag lii bu amee transparence am, sëriñ yi war a am seen wàll ci dëkk bi, ndax dañoo bokk ci dëkk bi, am fi wàll nag. État war ko bàyyi xel, ñu yóbbu ko assemblée, mu nekk lu transparent. Sénégal yëpp nangu ko, d'accord ni gàmmu ak màggal lii tarixa yi ñoo ko moom. Bi su boobaa léegi nag bu dee dañoo xalaat nag ni il faut président bi nekk taalibe benn sëriñ ci sëriñ yi fi xam, di topp ci ginnaawam, di bërëngoog, di përier mel ni ay ginaar yooyu. Lii dama jàpp ni lii moom dafa sérieux wul, maanaam état weesu na loolu, état weesu na ko. Am na président bi xam ne sax musulman. Mu le président Du woon sax musulman.
Ah, bien sûr, président Senghor.
Et gênéwul kenn dans ce pays. Donc man le débat Nervi yi, man nervi religieux yi nekk si tarixa yi ñoo actuellement ñoo excité, ndax ñoo xam ne seen marché yi moo nar a yàqu.
Jullit yi sax ñoo ko doon gën a jàppale.
Mais nervi yi leen di wax na leen nañ dem liggéeyi te bàyyi tappale gi. Toog muy dox moom jeex na.
Toog muy dox.
Toog muy dox jeex na. Ñun nag dañoo bëgg sëriñ si, fonk leen, waaye nag taalibe tappalekat yi moom ñun amuñ seen complexe.
Si même lancé bi. Pour terminer peut-être, am na ñuy laaj pour la peine de mort. Yow lan nga si xalaat? Xam naa ne du sax pour le président Bassirou Diomaye, mais yow sa xalaat en tant que vraiment.
Man personnellement, je milite et je défends la peine de mort. Dama ko gëm. Man su Yàlla tegoon sama loxo ndombal tànk yi tax may décider, wallahi azim du def 2 fan ma def peine de mort. Man peine de mort laa gëm. Dama gëm ni mënoo jël nit rey ko ci sa teeyaayu bakkan, ba pare dem kaso, ñu lay jox jagaan bu saf nga koy lekk di train, génnaat ko ni ñu agressé. Dafa yomb, dafa yomb. Bakkan dafa fort, ku ko rey la war a faat, loolu la Yàlla wax. Ku la bëgg baal nag, c'est son droit. Mais man gëm naa ni ku rey doomu aadama te tey Dañ la war a rey.
Te tey ko.
Yàlla moo ñu gën a sage, moo ñu gën a xam li baax, te Yàllaa ko wax. An nafs bin nafsi la Yàlla wax, wala ayni bil ayni wal uznu bil uzni. Donc man vraiment mënu ma gën a sage Yàlla, jéem ma ko sax. Peine de mort laa gëm. Ah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax xam naa su ko waxee gars yi may gën a mere. Donc ndax Sénégal dafa mel ni dañoo am jàngoro ci bañ dëgg. Boo wax dëgg da ngay gars yi lay mere. Donc dafa am lu bëri li nga xam ne warul am, waru fi am, dañ ko war a xeex.
Am naa benn question.
Waaw, pour terminer.
Surtout fan yi dañoo gis, xaw ma na laa ko mën a woo, fléau, phénomène, ndax dañoo gis.